D'accord. Alors am na proximité nag bu ñuy ji bu ñuy ruumandaat sa diggante ak pouvoir bi. Par exemple, am na ñu jàpp ni sax motion de censure bi ak yeneen ak yeneen, am na taxawaay yoo ci taxaw ba lépp bañ a jàll ak yooyu yëpp. Ndax loolu da nga koy dëggal wala lan moo ci am? Am na ñu jàpp ni daal am na proximité buy am parce que ki nga xam ne mooy premier ministre Amadou Ba, sa wëllëre la, sa xarit la, te itam doo ko seetaan daram di yàqu.
Pape, maa ngi sant bu baax ci laaj bi. Dafa mas a wax un jour maanaam ci ay plateau, wax ko ensemble, nee naa sama diggante ak xarit, sama diggante nit bu nar a yàq sama politique, ma bàyyi politique, parce que xarit moo ma gën a politique. Amadou Ba sama xarit la avant muy nekk lim doon. Comme ni nga nekk sama xarit, ni ko Ousmane Sonko nekk. Xarit dafa aay.
Non, man nag sa xamee laa nag.
Waaw.
Xarit dafay xaw a jege yantoo trop nag.
dama ne Même boo nekkee sama xamee, am ngay relation rek.
Waaw.
Yu ñu am.
Dëgg la.
Te man moonte pourtant Pape, man dégg naa ne yow mii ku jege nguur gi la, parce que yow ak sa jabar, kenn ku ne am na passe diplomatique.
Amin, amin yaa rabbal Waaw, amin yaa rabbal alamin.
Mais man dégg naa ko. Ndax jigéen nguur goo jigéen nguur gi ak di leen recevoir moo tax maanaam loola.
Man de, man visa la am. Te maa ngi fas yéene voyager ak moom, incha Allah.
Man dama ni, dama dégg ñu ni.
Waaw, mais loolu kay li ngay dégg ci man, loolu ci gën a tuuti. Xam naa ni.
Yow yaag sa jabar, kenn ku nekk am na passe diplomatique.
D'accord, amin yaa rabbal alamin.
Loolu laa dégg. Man Pape, dafa am benn combat boo xamante ni dama bëgg askan wi xam bu baax fu may nekk. Man mënuma contre Macky Sall 12 at, mu dese ko ay weer may am beneen taxawaay. Ak ku mu mën di.
Non, yaa ngi doon wax ci sa diggante ak Yaa ngi doon wax sa
Ak ku mu mën di xartol laa dama man dama lay wax rek ak ku mu mën di xartol. Parce que man Macky Sall laa njëkk xam si Amadou Ba, te Macky Sall moo gën nekk sama xarit. Koo xam ne lu nekk defandoo nañ ko. Bu ma doon xaritoo moom tax du ma ko wax dara wala du ma contre kon parce que maa keneen te sama baay si boppam moo ma boole Macky Sall, ni ma boole woon ak Pape Diop jamonoy Ablaye Wade boobu nekkuñ si nguur gi.
D'accord.
Kon
Mais loolu ndigal la de, loolu ndigal la de. Sa baay nga wax moo la boole.
dama ne Moo ma boole, la ma boole moom suñu xaritoo ak sama grand frère du dañ, waaye session bi mu yore réew mi ak ni mu yore réew mi ak ni muy doxale, d'accord ma si ma contre ko. Loolu mooy li ma gëm te loolu laa nekk. Dafa am tuuti loo xamante ni Touba war nañ ma ko déglu. 2023 bii nga xamante ne maanaam fa lañ jëm. Boo jëlee li nga xam ne moo jëm ci mbirum entretien routier, 7 milliards la dugal pour que maanaam Touba. Loolu mis 2023 bi. Pape, loolu dinaa ko bañ a wote. Fii may wax ak yow, tëli yi nga xamante ni moo jóge maanaam côté Touba.
Non, non, xam nga bu fekkente
dama lay dama laa bëgg am lu ma la waxal ba doo si foofu. Non, may ma rek tuuti. Bu xam nga c'est li gën a neex si waxtaan. Da ngay bàyyi nit ki mu développé. Bu fekkente li may wax xëy na daf la neexul, askan wi neex na leen. Parce que li tax ma def la ma def lu nekk dafa am foo agsi fi nga agsi. Loolu moo waral 7 milliards def na ko entretien routier pour da lay yàqu. Nebboo ji dëkkub sëñ Mbàkke Soxna Lo, fi may wax ak yow, tëli ba nga fay dem ci 2023 bi, fexe naa ba nga xamante ni yokk nañ 4 kilomètres yi nga xam moo war a jóge maanaam Ndindi dem Touba Bogo. Te àjjuma bu ma demee dinaa gisante xalifa bu Sëriñ Fàllu pour que maanaam ñu jéem a xool programme boobu ak Mansour Faye nan lañ ko mën a def. Mais Pape, loolu jëru wati bis. Li nga xam mooy université bu si Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, jël nañ maanaam 2 milliards pawaa si biir si loo xam ne si biir sa 2023 bi. Loolu lépp dama ko def pour njariñu Touba, mais defuma pour l'instant. Léegi nag ñu jëm ci li nga xam moo jëm ci mbirum Amadou Ba mi nga tudd.
Honorable. Waaw.
Amadou Ba mu nekk premier ministre ak mu ñàkk koo nekk laa yemale, parce que amulum lu ma yokk wala lu may wàññi. Man li ma ñor mooy askan wi. Motion de censure, wax naa la sama taxawaay bi ma ci am. Ñun ñii di wax ak yow nekk groupe parlementaire Liberté et démocratie changement, dama si kilifa. Déjà président Lamine Thiam déposé na li nga xamante ni maanaam mooy saisir président assemblée pour ñu defal li nga xam mooy haute cour de justice pour ñu jéem a acté ministre yi nga xam dañ lay war a topp.
Tout à fait.
Def na loolu. Loolu si gouvernement Amadou Ba la. Ñaareel bi, ñu ngi programme maanaam rapport Cour des comptes bi nga xam ne depuis août la génnoon nag, août la rapport bi génnoon. Ñi ngi koy jël boole ko yeneen yoo xamante ni premier ministre diggee woon na ko si déclaration politique ak ministère yi di si liggéey fii ak 6 mois. Bu ko atum ñun ñi ñooy dugal maanaam motion sax pour daane Amadou Ba. Est-ce que nit dana daane xaritam? Mais réew moom Dama ne même bu
Loolu eggaguñ ci, loolu eggaguñ ci de. Non, dama ne est-ce que nit dina daaneel xarita, dina daaneel xaritam?
Waaw, moo Moo dee man la, man réew mi moo ma gën a ñor si Amadou.
Loolu eggaguñ ci. Waaw.
Parce que réew mi laa gëm. Léegi nag ñi nga xamante ni dañoo yore ay nit yoo xam ni dañoo bëgg a yàq sama image ak diggante sénégalais yi, man dafa am benn taxawaay boo xam ne dama bëgg ko laaj askan yëpp ñu bokk xam. Man bi may combat pour démocratie ak injustice ci réew mi ba fi lin ma teg ñu teg ma ko boobu, fan la ñenn ñi nekkoon? Man de pourtant samay xarit ñi ngi fi woon.
Mais loolu xam nga loolu wax nga ko sax yow.
Waaw.
Yow wax nga loolu.
Ba fan la ñuy nekkoon?
Wax nga ni kenn deful conférence de presse pour yow.
Si, mais ni ma ko waxee la, parce que mooy li am, parce que dama wax ni.
Mais pourtant ñëpp dégg nañ taxawaay bi ñu ci am.
Non, dama wax ni.
Ñoom ñëpp Yewwi Askan Wi am nañ ci taxawaay bu rafet.
Dama ni.
Ci bi nga nekkee ci kaso bi.
Maa ngi lay sant ñoom ñëpp, di sant Khalifa Sall di murid ak samay mbokk.
Waaw.
La ma wax lu wér la, te buñ ko tegaatoon loolu laay wax. Dama ni 28 jours laa def si kaso bi, gisuma fa kenn ku ma seet si ku bokk si Yewwi ku dul Aïda Mbodj. Aïda Mbodj, sëñ As Fall mi ko yoroon, sama doomi bàjjan la, parce que yaayam sama baay bokk ndey ak baay, du problème famille moo ñu moo ko fi indi woon. Wala gu bokk président Lamine Thiam ñëw na fa, Karim moo ko fa yónni woon ak Saliou Dieng ñoom. Am na sañ-sañ. Premier discours Ousmane Sonko à Ziguinchor, maa ngi ko seetaan chambre 42, 120 ñoo fa nekk. Lam njëkk wax mooy kaddu Cheikh Abdou Bara ñaawul nan ko. Loolu mooy premier discours am bi mu waxoon ci live. Ñu teg ko TFM gi la ko tegee. Maa ngi ko seetaan bi mu nekk sama chambre. Bi nga xam ñu ngi defaat point de presse booba, ñu ngi ko doon def ak Déthié Fall, ñoom ñi ñu jàpp ak ñoom Mame Diarra Fam ak ñoom Amath Aïdara lan boole waxaale ma ci. Mais loolu lu war la, parce que man mii di wax ak yow, bi may jàppale Ousmane Sonko ci affaire Adji Sarr, dossier Adji Sarr bi, boobu ana waa Yewwi Askan Wi? Boobu Yewwi Askan da am. Man damay assumer samay responsabilité ni ku man di doon. Kon ñoom ñi may assumer samay responsabilité ñoom, noonu la war a assumer samay responsabilité man. Parce que Khalifa Ababacar Sall bi ñu dindi mbalaanu kiiraay, mais saaga na ma fa ba dóor ma ci assemblée, parce que ni ñu ko jàppe woon du yoon. Boobu ñii kenn nekku si député. Man dama yàgg xeex pour maanaam injustice
Waaw, d'accord, mais honorable, liñ lay saaga di la dóor assemblée aussi bari na de.
Askan wi tax ñu ma koy def.
Bari na de.
Askan bi tax ñu ma koy def, parce que bu ma neexoo, maanaam tey jii bu fekkul maa ngi topp seen bëgg-bëgg ak li nga xam moom mooy seen ngëm-ngëm gin gëm ñoom, ak bañ a wax seen i ñaawteef yi ñu def ci réew mi, kenn du ma dóor man di ma saaga.
D'accord. Alors Covid bi, dégg nga ci li nga xam ni génn na ci rapport, mu nekk lu scandale. D'ailleurs loolu moo waral sax ngeen bëgg li nga xam ni moom mooy haute cour de justice bi taxaw, ñu xool député yi nga xam ni ñoom ñoo ko war a taxawee ci Assemblée nationale, mu yéene boo xam ne mi ngi jógee ci seen groupe parlementaire. Mais xam nga ni lii dara gënu ko scandale, maanaam lu doy waar la.
Xam nga Pape, yow Lii rek nga gis, parce que damaa jàpp ne nguuru Macky Sall 2012 ba tey ay scandale rek nga fiy dégg: scandale financier, scandale passeport diplomatique, scandale trafic de drogue, lu ne nga fiy dégg.
Au-delà de taxawaay boobu.
Mais bii nag moom dañ koo jëlee si def si defin bu ñaaw boo xam ni kenn séntu ko woon, parce que président Macky Sall dafay indi loi habilitation.
Mais yaa ngi fiy dégg leneen aussi ah.
Dama Dama ni lu gën a ñaaw Xam nga li
Yaa ngi fiy dégg ay TER. Yaa ngi fiy dégg ay BRT. Non, yaa ngi fiy dégg aussi ay budget, yaa ngi fiy dégg par exemple.
Da nga may bàyyi ma tontu la.
Si, mais soo waxee loolu itam dinaa la wax leneen loo xam ne yaa ngi ko fiy dégg.
Dama laaj.
Du scandale rek nga fiy dégg.
Damay bàyyi ma tontu la. C'est un scandale de siècle laa ko mën a tuddee, parce que lii période bi mu am ak ni mu amee moom la kenn foogutoon. Parce que 2019 man maa ngi assemblée, Macky Sall dafa yónni Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des finances, pour ñu woteel ko loi habilitation, jox ko 1000 milliards. Bi mu ñëwee, ñu ñëpp ñu àndoo tàpp suñuy xol jox ko 1000 milliards. Man mii di wax ak yow, yëkkat naa sama 5 millions jox, jógee dugal si Covid bi, joxe 1 million de masques, joxe ab dund, ñu tëlloo ñu suñuy jàkk, tëlloo ñu suñuy jumaa, màggal yi noonu def defutuñ ko, taalibe yi siyaare tun, kenn dematul, nekkatu ñoom ñi ngi def li ñuy def. Mais bu ko Cour des comptes di gisee génne, mais ñëpp am déception, te parce que lii Cour des comptes génne, wax naa ko assemblée.